Jëf.
Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Jàpp gi nu tee Adama Gaye, Moustapha Diakhaté naka noonu, ay jàpp la yu jaaduwul, yu laluwul ci yoon, mooy gis-gisu APR mi sàkku ñu baleen na mu gën a gaawee. APR mooy parti bu président Sall. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci njàngale mu kawe mi, université yu Sénégal ak syndicat ba fa féete SAES, ñoom ñu ngi arto dakkal liggéey bi, ndax dañoo gis ne daal ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, yéene ya mu amoon ak dige defoon ko ci ba muy amul tournée ci daara yu kawe yi, boobaak léegi da caa amul lu nu daal di jëmmal. Évêque yu Sénégal, yu Mauritanie, Cap-Vert ak Guinée Bissau ñoo ànd maase jaaxle lool ci mbëkk mi, maanaam tukkim gune yi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak ci lorangeem. Bu nu sañoon daal kilifa yi wut ci solution di saafara ci lu sax. Ci weneen wàll, ñoom kilifa yi jàngu bi ñaawlu it fitna yëwoon fii ci Sénégal ci keroog bi ñuy amal élection législative, maanaam palak député ngir Assemblée nationale bu bees. Ci technique bi, Maysa Mbaye. Tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, kilifay jàngu bu Sénégal seeni naatangooy Mauritanie, Cap-Vert ak Guinée Bissau jaaxal na leen lool. Ci assemblée générale démb lañ ko daal di xamle. Bu nu sañoon gouvernement yi wut ci saafara ci lu sax. Ñaawul na it ci weneen wàll fitna gëfi woon ci campagne bi ñeel élection palak député Sénégal. Gabriel Coly.
Émigration irrégulière di tukki bu jaarul yoon wala mbëkk mi tax na tey ay njaboot yu bëri ñàkk seeni doom. Mu doon nag mbir moo xam ne soxal na ñii di njiitu conférence épiscopale def seeni session ordinaire fële ca Ziguinchor. Ñoom nag dàkk lu ñu benn yoon di wane seeni naqar ci li nga xam ni moo di mbëkk mi. Évêque yi nag ñoo ngi woo autorité yi ngir ñu andi ay saafara yu gaaw jëm ci mbëkk mi. Ñoo ngi woo mboolem acteur, rawatina kilifa yi, ngir ñu dàkkale jafe-jafe yi nga xamante ne ndaw yi tey ñoo ngi koy jànkonteel. Évêque yi tamit ñoo ngi ñaawlu fitna yi nga xam ne gis nañ ko ci langu politique bi. Bu ñu sukkandikoo ci seeni communiqué, évêque yi ñoo ngi félicité te di jaay jëfal askanu Sénégal ci seeni taxawaay bésub vote bi. Ñoo ngi am mbégte bu baax ginnaaw bi ñu amalee cohabitation ak dialogue ngir réew mi gën a jëm kanam. Gannaaw bi ñu génnee ci seeni session ordinaire, fal nañu kii di monseigneur Paul Abel Mamba, nekk évêque fële ca diocèse bu Tambacounda, ngir mu jiite bile conférence épiscopale. Moom Paul Abel Mamba moo wootu kii di cardinal Arlindo Gomes Furtado, nekk évêque bu Santiago, nekk ca Cap-Vert.
Jërëjëf Gabriel Coly. Lu jege 55,000 aji tukkikat yu dëppoowul ak yoon dugg nañu Espagne ci weeru janvier léegi. Lanu ci seetlu slëf rek mooy Sénégal nag ñoom, bu nu ko méngaleeg yeneen i réew, xëy mag ay doomam yu dugg foofe wàññiku na. Mohamed Aba Bayo.
Bu ñu sukkandikoo ci Marie-Louise Ndiaye, di taskatu xabaar, xam-xamam màcc ci wàllum question migratoire, lu toll ci 39,713 ci ay migrants ñoo jël ay gaalu looco ngir dem ca Espagne diggante weeru janvier ak novembre ci at gi ju nekk.
Migrants yi nga xamante ne dañuy ñëw ci anam yu irrégulière fii ci Espagne, janvier ba 15 novembre, chiffre yi nga xamante ne ministre de l'Intérieur espagnol da ko joxe nee na ko 54 216 migrants yoo xamante ne dañoo jaar de façon irrégulière Espagne ñoo fi dugg si. Soo ko comparé ak 46 811 migrants yi nga xamante ne heure bii daaw ñoo fi dugg si woon. Su nekkee ñi nga xamante ne gaal lañ jël nag pour dugg ci Espagne, 39 713 migrants ñoo dugg si fii ci Espagne.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci spécialiste bi, lim gi dafa yokk bu ñu ko méngalee ak daaw.
Donc yokkute bu 7504 migrants la ñu jàngat depuis année bi ci de janvier à mi-novembre. Année bi passée, soo xoolee totalité yi nga xamante ne moo dugg si ci 12 mois yi, dafa xaw a jege sax li nga xamante ne moo dugg si du janvier au 15 novembre.
Waaye nag fii ci réewu Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fiy jóge ngir dem ca Espagne dafa wàññeeku bu baax.
Ñu dugg si fii ci Espagne la doon jógee Sénégal wàññeeku na bu baax a baax, même si aussi il faut noter benn mbir boo xamante ne gaal yi jógee Mauritanie, il y a toujours aussi des Sénégalais yoo xam ne dañ fay jëlee gaal yi, mais gaal yi jógee Mauritanie, Algérie actuellement ñoo ëpp ñi nga xamante ne ñoo jógee Sénégal.
Donte ne ñu dem ca Espagne bari na, waaye terewul ay migrants irréguliers jóge ci ay réew yu wuute nekk di jël ay gaal ngir dem ca Espagne.
Mohamed Aba Bayo, ñu koy jaajëfal. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaanee njàng mu kawe meeg waa SAES, syndicat autonome de l'enseignement supérieur, ñoom ñooy yëglu ndax ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, Abdourahmane Diouf, ci jamono dafa amaloon tournée ci mbooleem daara yi ci Sénégal yu kawe yi. Ginnaaw si defoon na fay diggee ci saafara ci tawat yenn yu nu ko daal di jébbal ba mu jaaree fa ñoom. Waaye boobaak léegi fulaas daal di xideen amu ca lu nu jëmmal. Moo waral waa SAES yëglu, dàqunu ba xalaatu dakkal njàngale mi. Seen njiit syndicat SAES, David Célestin Faye, ñu teewlu ko ak Idi Sow.
Ñàkk sàmm kàddu bi nga xam ne jawriñ bi ñuy dénk wàllu enseignement supérieur, ndax moom dafa defoon tournée ci université yi, jël fa ay décision, en tout cas ay mesures yi nga xam ne da ko waroon respecté ndax jàngal mën tàmbali normalement. Ñu seet ni waaw, soo demee Fatick ba léegi 2 weer mu ngi nii, ba léegi mënuñu jàng parce que locaux yi ñu leen jox dañu màggat, dal yi ñoo ngi daanu seen kaw, ñoom mënuñu jàng ci sécurité. Nga dem Ziguinchor itam, jafe-jafe gis ngeen ko fan yi nii ak étudiants yi foofu, ndax mesures yi ma waxoon yëpp respecté wu ko. Maanaam aussi mesures yi ma waxoon sax bu ñu séminaire bu ñu defoon ca Saly, wàllu calendrier universitaire pour année bi normal, mesures yi yëpp benn respecté ñu ko. Ñu gis itam ministre bi wàllu orientation bachelier foofu dafa respecté, violer loi bi, parce que li yoon wax mooy que université yi dañu war a xool yan mooy seen capacité d'accueil ba pare ñu déggoo ci ak ministère balaa muy envoyé. Ñu seet ni moom dafa envoyé lu ko neex, xoolul ndax nit ñi mën nañ leen accueillir ou pas, mu envoyé ko. Ñun bañ ñu bachelier ñëw, mais il faut que ñu seet ndax mën nañ leen accueillir. Aussi mu jox ay mesures d'accompagnement, maanaam mu recruter enseignant, mu yokk budget yi, mu terminer chantier yi ndax xale yi mën jàng ci jàmm ak salaam. Waaye loolu defuñu ko, te gis naa ni daal ci ay jafe-jafe lañu nar a jëm ndax mesures respecté ñu ko. Ñu seet ni itam wàllu salaire, gis ngeen ko, université yi léegi kenn fayatu leen normalement sax. Dañu seet ni wàllum retraite dañuy dagg salaire enseignants yi, duñ ko versé ci FNR bi. Donc loolu foog naa ni détournement la te ñëpp xam ko. Benn poñ daal moo ñu intéressé ci wàllu protocole bi ñu signé woon ak gouvernement bi janvier 2023, wàllu retraite, ndax dañu ñu signé woon benn décret février 2024, waaye décret bi daal dañu ne dafa réer. Décret bi nga xam ne conseil des ministres dañ ko examiné, ñu ne dafa réer. Donc ñun boobu ba léegi ñoo ngi koy wax te mënuñu woon, dañ koy dugg ak ku ñu signé ko, waaye amuñ ci benn information. Di ñëw daal gënal ñu, waaye xam naa ne moom daañu génn, parce que question boobu question justice, question équité, et du ñu nangu kenn nangu li nga xam ne yoon moo ñu ko may. Donc maanaam daal kii ak fan SAES dina génn pour xeex loolu.
Mu nekkoon secrétaire général SAES David Célestin Faye. Ci loolee nuy xaar kon ne ay saafara ci kilifa yi, rawatina ministère bi ñu dénk enseignement supérieur. Ñu des ak njàng meeg ministère éducation nationale ak njiit la Moustapha Mamba Guirassy, mu xam leen ni fi lekk li nga xamante ni mooy kon adoption loi jëm ci wàllu jëmmal daara yi, jox leen statut, dinañ ko daal di amal fii ci Sénégal. Loolu mu ngi ko xamle ci kaw waajalug bëccëg gi ñu jagleel daara ci réew mi, alxamis ginnaaw ëllëg lay doon, ginnaawaat ëllëg ngeen baal ma. Mu ngi ko xamle moom monsieur le ministre Moustapha Mamba Guirassy ginnaaw giseem ak ku tedd ki ci Touba Mbacké, Serigne Mountakha Bachir. Ñu teewlu ko, monsieur le ministre Moustapha Mamba Guirassy ak Papa Balla Gueye.
Système éducatif dafa war a yaatal mbir bi, place bi diine war a am ñu jox ko ko, gëdd bi ñu jox ko ko. Te wax dëgg Yàlla, ñi yore daara yi ñu ngi liggéey liggéey ju am solo ci defar nit, ci tabax nit. Te nag àdduna fi mu toll nii ak réew mi sax fi mu toll, li mu gën a soxla du mécanicien, du scientifique, li mu gën a soxla mooy nit, nite. Parce que su loolu paree rek, lu nekk rek day yomb ci yow. Science bi day yomb ci yow, wante njëriñu science bi tamit day gën a mën a yomb. Kon moo tax tey jii fi ñu nekk ak système bi fi mu toll mooy jëmmal diine, jëmmal daara, jàppale leen, jox leen seen gëdd ak seen dignité. Te nag alhamdulilah, président moom la fas yéene def. Troisième édition bi dina nekk édition bu am solo. Am na ay innovation yu am solo. Di ngeen gis daara ak intelligence artificielle, daara ak numérique. Te dina nekk occasion pour le chef de l'État mu saafonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, mu am ay échange constructif. Et yaakaar nañ nañ fa jógee mën a asseoir ay bases formelles, légales, parce que projet de loi boo xam ne yàgg nañ ko xaar, ñi nekk acteuru daara yi liggéey nañ ci de façon consensuelle ba déggoo ci. Tey ji lépp pare na, lépp mot na. Li ci des rek mooy alhamdulilah ñu def édition bi et puis commencer dérouler la mise en œuvre donc programme bi soobee Yàlla.
Mu nekkoon jëwriñ ju ñu dénk njàng mi di éducation nationale ci nguur geek tànk yi mu jógtee ngir méngale lool ak jamono ci bépp fànn lii di daara ci Sénégal. Mu nekkoon ci kaw waajalug bëccëg gi ñu jagleel daara, alxamis lay doon incha Allah rabi, alxamis ji di ñëw, ci teewaay ak njiital son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wàllu yoon ak téye gi nu téye boobaak léegi Adama Gaye, journaliste Moustapha Diakhaté na ko noonu, ñoom ñëpp ci garde à vue. Alliance pour la République, APR, rafetlu wu ko, di sàkk ñu baleen na mu gën a gaawe ndax jàppul ne jàpp gi yoon la. Moo waral kon bataaxal bi nu daal di génne, sàkku ca génne gi ak bag yi na mu gën a gaawe, ndax ñoom APR sax dañoo jàpp ne lii raam ci miim réew di fi xeeñ mooy ak njaay doole ci wàllu dictature.
Journaliste Adama Gaye, ñu fàttali ne mu ngi ci garde à vue àjjuma ak léegi ngir wasaare xibaar yu wérul lu jëm ci mbiri génnuk àddina Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre des Finances. Coalition bi mu bokkoon ci élection législative yi ba ñu tabboon ci seeni liste di waa coalition Gox yu Bees di sàkku na mu gën a gaawe ak baam te it yëf yi ñu àtte ko ci njub dëgg gu tëddee njaaxaanaay. Ahmed Diallo bu coalition Gox yu Bees, ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Doyen Adama Gaye, jàpp nañ ko, def ko garde à vue si week-end bi yëpp. Di wax ni waa Gox yu Bees ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ci élection législative yi, nekkoon suñu liste sur la liste nationale, dañ koy apporter seen soutien, ndax nit soo àndee ak moom ba pare, su nekkee ci ay tolof tolof, da ngay ànd ak moom, taxawu ko, jàppale ko. Am na lu mu wax, ñu jiite justice bi wala police jàpp nañu ne waru ko wax ci faatu Mamadou Moustapha Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaru aljana. Nañ ko déglu. Suñ ko dégloo ba pare, ñu respecté akam ak yelleefam, respecté ay droit wam. Loolu moo si ëpp solo. Bu ko defee, fekkee lu mu wax dafa am lu jara daan, loolu justice moo ko war a décider. Lu ñuy bañ rek mooy ñu profité aussi xañ ko liberté te ay mandat de dépôt, téye ko fa lu yàgg, te li nga xamante ne ab kàddu la bu ñuy wax waru ko wax, waaye kàddu kase waruñu ci jàpp nit def ko mandat de dépôt ay weer wala ay semaine. Donc gëm nañu ne incha Allah nañ ko bàyyi mu dellu këram suñ ko defalee audition ba pare.
Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, jiital parti PASTEF, moom jël ay engagement dugg ci Assemblée nationale bu dogoo ak la fi woon boobaak léegi, mu yéene assemblée de rupture. Mu ngi ko xam ne ci Saly Portudal démb ci ngoon bi mu fay jiitee njeextaluk lël bu fa député yu PASTEF doon amal ak tàggatu. Nu ko waxee, fàttali na leen yooyu député yu PASTEF yu 15e législature li askanu Sénégal di xaar ci ñoom ci wàllu saafara ak yeesal di innovation. Ousmane Sonko, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Wax Sénégalais yi ni Assemblée nationale moom, bu soobee Yàlla, bis ni ki tey dinañu xam lan mooy njëriñu Assemblée nationale ci réew mi. Mooy conception bi ñu ci amoon ni Assemblée nationale amul solo, amul njëriñ, dañ fee bu ay nit di leen fay xaalis, di leen jox carburant, te kenn xamul lan mooy seen utilité ci réew mi. Loolu moom bis ni ki tey jeex na. Parti bi dina fexe ba muy Assemblée nationale, muy beneen institution, li nga xam ni moo taxoon ñun ñu sonn ak di xeex, soobu ci xeex bi ba ñenn ñi seen bakkan rot na ci, ñenn ñi seen liggéey yàqu na ci, ñenn ñi dugg nañ ci kaso. Saa su ne rek ci li ñuy def suba ba ngoon jot, ci li ñu Yàlla dénk na méngoog loolu. Noonu rek la ñu mën a delloo njukkal ñooña. Loolu nag day doore ci Assemblée nationale. Doore nañ ko ci pouvoir exécutif bi ñu koy rek léegi, teg ko ci jub, jubal ak jubbanti ci njiital président Bassirou Diomaye Faye. Waaye ñëpp xam nañ ni kuy gouverner, soo yoree pouvoir exécutif tam soxla nga Assemblée nationale, sinon dina xaw a jafe. Kon loolu dañ koy wéyale ci Assemblée nationale bi, mooy député bu ne saa su ne na càmbar boppam digganteem ak boromam, càmbar boppam digganteem ak projet bi, càmbar boppam digganteem ak Sénégalais yi, ba xool ndax lañ ko bëgg a def loo méngoo na ak liy yoon wala déet. Doo ko def parce que neex na Ousmane Sonko, loolu du cëru député. Assemblée dafa war a dimbale nguur gi. Li ñu bëgg ci transparence ñu am ko. Soo gisee yu bëri yu am suñu réew yi, mooy citoyen bi dafa jàpp ni nit ñi dañ leen di nax ba falu, bu ñu faloo ba pare tëj lépp mu def ci benn boîte. Ñoom xamuñu lu xew, ñu naan leen milliards yi jaar na fi, nit ñi lekk nañu lii, nit ñi détourné nañu lii, jaay nañu pétrole bi, jaay nañu gaz bi. Mais tey Assemblée nationale bu meloon ni mu war a mel, coow bi ñu am ci pétrole ak gaz du fi am.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, tàmbalee xibaaru tàggat yaram fële ca Arène nationale. Foofii nga xam ne kon Modou Lo day daal di conserver li nga xam ne moom moo di titre roi des arènes am, gannaaw ba mu amee ndam ci kaw adversaire am bii di Siteu. Daanaka nag ñaari mi-temps moom la ñu amal, ñaari avertissement moom Modou Lo am ko ci ki nga xam ne moom moo di Siteu, mujj ca am ñett. Ci noonu yi lay daal di mujj am ndam ci kawam. Dellu si ci condition directe yi, ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Jàppante waat nanu, taxawaat di lewtoo waat. Siteu ngi door, Modou koy door, Siteu koy door. Ardo, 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 ku ne sonn nga Modou Siteu.
Mi-temps. Demal na Ardo, Modou Lo demal na Ardo. Malal, Malal.
Oh te te
Siteu def na lu kenn foog woon
Ah way, ñaari mbër yi métti na si ñoom. La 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 bu jeexee, Modou Lo mooy jël ndam li. Attention, temps bi jeex na.
Temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na. Modou Lo mooy gagné, Modou Lo mooy gagné.
Mu doonoon ndam li nga xam ne kon moom Modou Lo daal dina koy am ci kaw Siteu. Ci noonu yi daal di denc li nga xam ne moom moo di trophée roi des arènes am foofii ca Parcelle. Du ñàkk ni daañu ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar, rawatina ak analyse yenn ci ay observateur. Ñu daal di changer discipline, wutali ji fa nga xamee ne moom moo di ca Dakar Arena. Foofii ñu ngi fa doon wëyal qualification Afrobasket 2025. Sénégal ci ñetteelu matcham am ndam ci kaw Cameroun 87-83 ci match bu serré. Waaye nag mu am ku fa fës lool di Branco Badio, gannaaw 31 poñ yi muy daal di am. Moom Soda Thiam teewe woon na lu ni mel.
Gayndek Sénégal yi, nañ ko digle woon nañ ko daal di defee, daal di na ni jël seen revanche ci kaw Cameroun, daan ko 87 ci 83. Ci noonee nag gayndek Sénégal yi daal di am ñetti ndam yi ñu doon wut ci fenêtre bu Dakar bile. Joueur yi di Matar Gueye ak Pape Moustapha Diop di ci addu.
Waaw, victoire bi moo ñu gën a neex parce que yéen ñëpp xam ngeen ni dañu pertoon contre ñoom Nigéria pré-qualification Jeux olympiques yi quoi. Digéré wuñu woon défaite boobu noonu parce que looloo tax ñu joxe lépp pour gagner leen fii tey suñu dëkk.
Waaw, match bu métti woon la vraiment, yombul. Depuis le début match bi dañoo xeex du début à la fin, mais après fexe nañ ba lijjanti ko, trouver suñu rythme, gagner match bi. Su basket la, ah, da ngay am sa moment am da ngay dugal, moment am da doo dugal. Ñoom tamit dañ newoon seen moment di dugal, xam nga, donc dañuy rester ak rythme match bi rek, xeex, défense, tu vois, attaque.
Match bi nekkoon na lu metti, waaye fi mu nekk nii la ca am solo moom moo di gagné gi. Ki di manager général bu équipe nationale bu Sénégal di Malay Ndoye di ko rafetlu.
Équipe bi mi ngi màgg, amoon ay moments yu difficile ci fin bi, mëne woon nañ lu bëri, ñoom ñu ñëwaat, mais géré nañ fin bi, gagné. Donc félicitations aux joueurs, au staff, à tout le monde et aussi di préparer fenêtre bi di ñëw pour mën a gën a évoluer équipe bi, xam ne objectif bi Afrobasket bi la, incha Allah 2025.
Kay tàggat gaynde Cameroun yi nag moom xamal ñu ne naam ñàkk na, waaye amul lenn lu muy wax ay joueur am.
Dans un match de basket, tu sais qu'à la fin de ce match, tu as donné tout ce que tu avais, tu as vidé ton ventre, ah, il n'y a plus rien que tu pouvais donner en termes d'effort. Ce match-là, ce que le tableau dit, pour moi, ça n'a pas d'importance. On a perdu au score, oui, mais on a donné tout ce qu'on avait. Pour moi, ça, c'est une victoire aussi.
Ak ñetti ndam yi Sénégal am daal dinay tax ba mu yokk chance am laataa ñuy dem ci fenêtre bu mujj bi ñeel segg gi jëm ci Afrobasket bi. Sénégal war fa dajewaat ak ñetti adversaire yu mu dajaloon fii ci Sénégal. Loolee nag ma ngay am ci weeru février.
Soda Thiam, gannaaw jongante bi sax, ci conférence de presse d'après match bi, ki nga xam ne moom di Ngagne Desagana Diop dellu si na ci jongante bi comme ni ngeen ko teewloo. Waaye nag la ca gën a fës moo di mer ba futtu jamono ji mu nekkee moom ak ay ndawam, ndax jàpp na ni conditions yi ñuy traversé neexu ko benn yoon, lu ci mel ni ay billet d'avion wala sax li nga xam ne ni moom moo di hôtel ba ñu waroon dal. Moom nag li mu wax leer na: conditions yi bu changé wul, bu yeboo rek ñu uti beneen entraîneur. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Man ba may ñëw équipe nationale, Boniface moo tax ma ñëw équipe nationale ak Matar Ndiaye. Ñoom ñoo ma toppoon ba may coaché. Ñu bëri fii xamuñu woon damay coaché, te Boniface ba léegi am nañu relation yu baax. Xam nga, léegi ba ma ñëwee, lu xam hésitant pour ñëw mooy man ba ma nekkee di basket fii, deux fois rek laa mos a kii Coupe d'Afrique, deux fois rek laa mos a ñëw, parce que chaque fois da doon am ay problème mu prime, problème mu ticket voyage, affaire yooyu, te man dama bëggoon concentré sama carrière fee. Du ñu mun am fële sax, dañu dëkk moo ñu ko gën a Sénégal. Lu xam ma wax loolu mooy dama bëgg la expliquer lu xam ak ñëw équipe nationale, Boniface moo tax. Te ba ma ñëwee regretté wu ma ko, parce que da ngay gis jeunes yi nu ñu bëggee équipe bi. Premièrement, remercier joueurs yi, parce que ñoom chaque fois dañuy joxe lu ñu mun. Deuxièmement, remercier fédération, parce que man xam naa may wax fédération, may wax président, chaque fois xam naa effort yu muy def. Man dama di nit boo xamante ne ñàkkuma fayda, amuma problème nii, mais ñàkkuma fayda. Te wax naa joueurs yi keroog dañu am problème mu billet lañu amoon ba ñuy ñëw fii. Billet yi, joueurs yi jotuñu seen billet ba veille bi avant ñuy yegg si. Loolu c'est pas normal. Man du ma coach buy def, du ma coach équipe boo xamante ne noonu lay kiiwee. Yu ñëw ba fii dem hôtel, mënuñu dugg hôtel. Am na joueurs yi yegg si toog fa ba midi, à 20 heures mënuñu dugg hôtel parce que fay ñu hôtel bi. Nañu concentré wu gagné suñuy trois matchs. On a fait ça. Dañuy dem Europe, bu ñu préparé au Sénégal 4 semaines, dañu jox leen plan bi. Man wax naa joueur sama choix, ku nekk sa choix la, sa life àdduna yaa jël sa choix. Bu fekkee mënuñu financer affaire bi, man coaché tuma équipe bi. Dañ koy financer parce que am na Sud Soudan, gis ngeen Cameroun bi tey, gis ngeen équipe bu naari Tunisie ba joué ak ñoom. Ay fla fla yi entraînement ñëw Sénégal kii taxu nga gagné Coupe d'Afrique. Waxuma bu ñu demee Europe dañuy gagné Coupe d'Afrique, Yàlla mooy maye, mais dafa am loo war a def sa àdduna, jël li nga moom. Les joueurs yi sont pas contents du tout parce que c'est pas normal. Ñu duñu équipe bu koñ. Bu fekkee ñoom mënuñu def financement bu ñu war a def, man équipe bi bu nañ ko jël jox ko keneen, parce que man awma temps bu may perte.
Mu doonoon Ngagne Desagana Diop ak li nga xam ne ni moom moo di ñaxtu gi mu doon ñaxtu ci Sénégal, bu yeboo ñu changé li nga xam ne moom moo di conditions yi, lu ko mooy équipe nationale dana am beneen entraîneur. Fàttali ni itam li nga xam ne ni moom moo di beneen fenêtre bi ñuy amal ci wàllum qualification yi, ca Kigali la ñu koy amalee. Ci noonu xam réew yi nar a qualifié kon ci Afrobasket 2025 boobi. Laata Sénégal Cameroun ba tey ñu des ci qualification yi, amoon na jogante itam bu amoon am solo loolu ci diggante RDC ak ki nga xam ne moom moo di Soudan du Sud. Fàttali ni ñoom ñaar ñëpp seen ñaari jogante dañ ko daal di gagné woon, moo waral bile doonoon final. Waaye nag ndaw Congo yi ñoo mujj am ndam 76-69. Ci noonu waa RDC Am ñetti ndam ci ñetti match comme ni ko Sénégal amalee, waaye nag day ndam boo xamee ni day màggaloo bu baax équipe bi, rawatina fédération bi, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Michel Perrin. Yooyu kàddu la yëkkati ci micro Soda Thiam. Ñu daal di jàll ci beneen discipline, wax ci football, dellu si fii ci Sénégal ak li nga xam ne moom moo di championnat local bi. Ñu doon ndar kepp lii di juróomeeli bëccëg bi. US Ouakam doon dalal Génération Foot, daan ko 2 bal ci 1, muy ndam loo xamee ni liggéey gi ñu amal moom moo jur lu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur Moussa Diatta. Waaye nag ma ngay wax ni la ca gën a am solo moo di ñu taxawandi ci bile victoire, amal ay jàngat yu rëy ngir bu ko defee saison bi ñu amal yeneen yu ni mel. Beneen jongante bi doxoon ci diggante Casa Sport ak Linguère, dañu témboo 0-0. Ci wàllum Ligue 2 itam, juróomi jongante moom moo daal di tëj juróomeeli bëccëg boobi. Bokk na ci témboo, ku ci nekk am benn but ci diggante AS Kaffrine ak NGB. Résultat boobu itam moo dox ci diggante Ndiambour ak Jambar. Stade de Mbour moom daan ki nga xam ne ni moom moo di Thiès FC 1 bal ci dara. 0-0 moo dox ci diggante AS Saloum ak AS Bambey. Ci boobee jamono SMA ma nga fekki ca stade Maniang Soumaré Amitié, daan ko 1 bal ci dara. Ay résultat itam moom la ñuy wëyal, tëjee ko xibaaru tàggat yaram, waaye bi la yoon ca bitim réew, ca France. Ñu jàpp ndam lu gàtt li nga xam ne Auxerre am na ko ci kaw Angers 1 bal ci dara. Nice doon dalal Strasbourg, daan ko 2 bal ci 1, wala Lille mi nga xam ne itam 1 bal ci dara lay daal di daan Rennes. Ca Angleterre, Manchester United moom dafay daal di témboo, ku ci nekk am benn but ci digganteem ak Ipswich. Ca boobee jamono Liverpool ma nga fekki Southampton, daan ko 3 bal ci 2, muy résultat boo xam ne da leen di arrangé lool, ndax jamono ji ci wàllum classement bi mook Manchester City léegi 8 poñ mooy dox seen diggante, muy ñaari équipe sax yoo xamee ni di Liverpool ak City ñoom ñooy daje niki dimanche gee di ñëw. Ca Espagne moom, Real Madrid dafay daal di profiter ci faux pas FC Barcelone, ndax ma nga fekki Leganés, daan ko 3 bal ci dara. Kylian Mbappé, Valverde ak Jude Bellingham ñoo fa jaar. Moo waral ci wàllum classement bi léegi 4 poñ képp moo dox ci diggante Barcelone mi nekk ci bopp classement bi ak kii di Real Madrid nekk ci ñaareelu place bi. Le jeexal ko ca Italie ak ndam li nga xam ne Lazio daal dina koy am ci kaw Bologne 3 bal ci dara. Moom Boulaye Dia ci deuxième mi-temps la dugg, am li nga xam ne moom moo di 30 simili, waaye nag doonul buteur ci boobi jongante gannaaw ndam lu yaatu gi ñu am. Ci boobee jamono Napoli ma nga fekki Rome, daan ko 1 bal ci dara. Comme ki nga xam ne moom moo di Fiorentina moo ko fekki, daan ko 2 bal ci dara. Wala témboo gi nga xam ne dox na ci diggante Genoa ak Cagliari, ku ci nekk am ñaari but. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu gi.
Jërëjëf Pape Malick. RFM, 8 waxtu tegal 20 minutes ak 4.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yéene kaay yi, may sa il faut nga dugal sponsor yi, n'est-ce pas? Ay ca demal ci njaay mi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Biennale bu Dakar mu ngi wéy, daanaka 12 fan dong ci des. Bokk na ci exposition yi.
Waaw, maa ngi jéggalu njuumte gi. Kon du ci may sa, ci man la. Laata yéenekaay yi, dañuy faral bu nu egsee fii ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi. Kon Anna Rocha teew na, bisimilah.
Yi Biennale bu Dakar mu ngi wéy, daanaka 12 fan dong ci des. Bokk na ci exposition yi nga xamante ne mën ngeen wéy di ko visiter, bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci biir cabinet d'architecture Atepa Goudiaby. Exposition boo xam ne galerie Kembri moo ko taxawal, ànd ci ak lu tollook juróomi artistes yu jóge Cap-Vert, ñu tuddee ko Vibration capverdienne. Thérèse Turpin Diatta mooy directrice galerie boobee.
Cap-Vert ak États-Unis ñooy invité officiel du Biennale de Dakar, le IN, la partie officielle de la Biennale de Dakar. Beneen bi moo di Cap-Vert dama mës a bëgg inviter des artistes plasticiens capverdiens, parce que le lien est vite fait, l'art est pluridisciplinaire, n'est-ce pas? Sénégalais yëpp dañu màgg ak musique capverdienne. Donc boo màggee ak musique capverdienne, da nga bëgg xam au-delà de la musique, ndax am na ay artistes yoo xam ne mun nañ peindre, mun nañ def lii, mun nañ def lee. C'était question wu maanaam dem ba foofu gis ni ñuy def ak nañ koy defee. Ba ma àggee nag, ma découvrir vraiment, ma tombe ci artistes yoo xam ne am nañ maanaa, jar nañu wone, moo tax ma indi leen Sénégal.
Expo boobee mu ngi amee ci jamono yi nga xamante ne groupe Atepa Goudiaby mu ngi màggal 50 atam. Ñaareeli exposition galerie Kemburi nag mu ngi amee ca gare bu Dakaru. Artiste sénégalais bi di Abdoulaye Ndoye moo fay amal exposition ci thème bi ñu dippee Le saut de la plume. Madame Diatta.
Kenn waxatul ci présentation Abdoulaye Ndoye, parce que c'est un grand maître de l'école de Dakar qui a fait vraiment tout un parcours.
Boo xam ni ñëpp gis nañ ko, moom sax mooy commissaire u exposition pavillon national sénégalais. Gare bi daf di loo xam ni vraiment dafa rafet. Donc moom yi muy def dafa am maanaa, dafa rafet, dafay wane culture africaine. Ñu dugal ko ci bërëb boo xam ne ci suñu patrimoine la bokk. Loolu itam lu am maanaa la.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Samuel Sarr ma ca loxo yoon, bari na ay yéenekaay yu xëy di ñu wax la ko fa yóbbu. Bokk ci ñoom journal L'As mi ñuy wax ne moom Samuel Sarr keroog àjjuma ci ngoon ca la ñu ko teg loxo ci aéroport Diass, fekk mu tukki woon bay ñibbisi. Ba mu wàccee ci avion bi ca la ko gendarme yu section recherche yi jàpp. Li ko waral mooy porte plainte goog importateur ceeb bi di Moustapha Ndiaye porté woon na ko plainte. Journal bi dem ti ba dañu xamal ne it am na ay xibaar yu leen wax ne li tax ñu porté woon ko plainte moom Samuel Sarr mooy dañoo bëgg pousser l'homme des affaires bii di Arona Dia ngir mu retiré wu ci société bii di West Africa Energy. Moo fay actionnaire majoritaire, waaye dafa am ñu bëgg mu retiré wu ca, bàyyi investisseur étranger yi ñu doxal. 8 milliards yi ñuy wax ne moom la ñu koy toppee moom Samuel Sarr, la Sénégal nee nañu am na ay xibaar yu koy wedd, nee nañu matu ko, 2 milliards la. L'Observateur mel ne ko naan ak lu mu ci mën di doon, moom Samuel Ahmed Sarr mi ngi ci jalti jalti gu rëy diggam ak yoon. Papa Toby Gaye mi directeur général bu Senelec, L'Observateur nee nañu moom it warees na koo déglu ci mbir mi. Journal bi mi ngi ñuy xibaar it ay plainte ñuy def jëmee ko ci kii di Maxasi Abdoulaye Dieng mi jiite Sénico ak Tahirou Mbaye, représentant bu cabinet Mazars. Source nañu plainte contre plainte la, ndax Moustapha Ndiaye plainte na Samuel Sarr, waaye Samuel Sarr moom it porté na ko plainte. Plainte bu ca nekk ak li ca nekk mi ngi ci Source A. Société boobee ñu bokk ñu naan ko West Africa Energy, Libération mi ngi ñu wax ne dëmmante gu mettee fa am ci seen biir, guerre totale moo fa am. Fa mu am di ca West Africa Energy, dib société bu yëngu ci wàllu gaz. La fa xew temps yi tax na Le Quotidien gis ne gaz ba sol nam ndox. Ñu dox dem ci journal L'Info mi xëy ak ñun ci ndaje mi premier ministre Ousmane Sonko woote woon, dajale woon ca député yu Pastef yi war a bokk ci Assemblée nationale bii di ñëw. Yéen kay bi nañu moom premier ministre Ousmane Sonko wax na leen fa li ñuy xaar ci député, sàkku na ci ñoom it ñu liggéey liggéey bu mucc ayib ngir réew mi mën a fier ci ñoom. Nee na leen na ngeen xam ne mandat bi ci ñaari ponk lañ ko tënk, mu di jëf ak coppite yu wér, maanaam action ak changement véritable ngir réew mi. Réew mi Quotidien këf wax ji ba bind ci xëtam mu njëkk ne Sonko diggéen ab Assemblée nationale new look, mu dim penc mu nar a wuute lool ak yi ñu xamoon. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom premier ministre Ousmane Sonko ba tey mu fay xamle ne danañu accélérer mbiri ngir lii di loi finance initiale ñu woote ko ci Assemblée nationale laata 31 décembre 2024. L'Observateur nañu kon nag kuy bu sonti ci président de la République mu jàpp alxames ji di ñëw ngir ñu installé ci Assemblée nationale bu bees bi. Soleil national di ñu leeral ni ñu ko war a doxalee bu ñu demoon tey ba war koo taxawal, ni ñu installé Assemblée nationale bi, ni ñuy fale ki ko war a jiite, commission ya fa war am nañ leen di sampe, ba ci budget yañ fa war a woote. Ñi ko war a woote mu di député yi war a bokk ci 15e législature bi. Journalisé ko ñoom la xëyee ba di ñu wax ne député yu góor yi ñoo ca nar a ëpp député jigéen ñi, ndax député yu góor yi war a bokk ci 15e législature bi toll nañu ci 97 député, député yu jigéen ñi toll ci 68 député. Ñi ëpp ci député yi nag ay jàngalekat lañu, toll nañu ci 27%. Député yi nga xam ne entrepreneur lañu topp ci ak 22%. Anne Marie Yacine Tine bu Pastef, Les Échos ne nañu moo nar a doon député bi gën a doon xale ci Assemblée nationale, ndax 26 ans la am. Ki nar a mag ci député yi mooy Alla Kane, ndax moom mi ngi ci 87 at, 87 ans, macha Allah. Yaa Allah, fu ñu jëm ak mbalit mi ci dëkk bi? Ndax journal Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk réeroo gu am ci diggante ankati mbalit yi ci réew mi, mu di concessionnaire nettoiement yi ak kilifa yi ci réew mi. 10 milliards ak 8 la concessionnaire nettoiement yi di topp autorité yi ba tax ñu gaare seeni camion toog jàpp seen njàmbur. Li mu jur nag muy dëkk bu fees dell ak mbalit daanaka 5 fan ci bésub tey bi. Bés bi ñu jagleel daara di Journée nationale des daara, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw la, 28 ci weeru novembre ca Dakar Arena, muy doon ci teewaayu njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéenekaay bi nañu ngir waajal bés bu am solo boobee ci daara ci réew mi moo tax ministre bi ñu dénk éducation nationale di Moustapha Guirassy soloon aw dàllam demoon ci këri diine yi ci réew mi ngir doon waxtaan ak xalifa général yi ci bés bi ak yéene ji état bu Sénégal am ngir lu gën a ñoŋal nekkino daara ci réew mi. Yéenekaay bi duñu xamal ne ba mu demee ca Tiwaawan gise na fa ak Serigne Babacar Sy Dabakh, mu dem ci Medina Baye gise fa ak xalifa ba di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ba mu demee ca Touba, moom Moustapha Guirassy gise na fa ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi nañu kilifa gum ci dem rafetlu nga jéego yi, boole ci git ñaanal ko, ñaanal président Diomaye, ñaanal ab premier ministre am Ousmane Sonko ngir naataange ci Sénégal gi ñu tëye. Modou Lo mi tëye ndombal tànk roi des arènes ma nga mu tëye ba léegi. Public yéen kay moo ko bind ba dañuy wax ne lamb ji woon démb ci diggante Modou Lo ak Siteu, Modou Lo moom mujjee gagné combat bi ndax avertissement yu bari yu Siteu am. Moom Siteu nee na nag dafay recours ndax àndul ci victoire bi ñu jox Modou Lo. Les Échos nañu donte Modou Lo tëyewaat na ndombal tànk roi des arènes ba mu dëgër, waaye nag tarkindaa di Siteu taxul mu ñaaw ci xare bi benn yoon.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Jàpp gi ñu jàpp ab diir boobaak léegi Adama Gaye journaliste, Moustapha Diakhaté na ko noonu. Arrestation yooyu APR di Alliance pour la République daf ko jàppee ay jàpp yu teguwul ci yoon, yu daal di lalu ci njaay doole. Ci it réew mi la ñu gis mooy fa mu jëm baaxul, fa muy raam jëm ci wàllu njaay doole gu mat sëkk di dictature, mooy gis-gisu waa APR bu président Macky Sall. Xibaar yi bokk na ci njàng mu kawe mi ak waa SAES yëglu, syndicat autonome des enseignants du supérieur. Lu nu bëgg mooy nguur gi, rawatina ministre bi ñu dénk njàng mu kawe moome, la mu digge woon ak ñoom ci ba mu fay amal tournée ci yooyu daara yu kawe, mu wàccu ak moom. Lu ko mooy dàquñu ba xalaatu dakkal njàngale mi ñoom waa SAES. Kilifa njàng mu Sénégal, yu Mauritanie, Cap-Vert, Guinée Bissau, muy évêque yi, ñoom ginnaaw assemblée générale démb daal dinañu yéemu ci lii di mbëkk mi, maanaam tukki mi ci anam yu dëppwul ak yoon ak i loraangeem. Bu nu sañoon gouvernement yi jut ci saafara ci lu sax fitna yowoon ci wàllu campagne électorale gi fi woon ñeel législative yi te rafetlu wunu ko benn yoon. Ci technique bi may sa mbay El Hadj Assane ci micro bi, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ci kanam tuuti pencoo gi ak RFM.